Xam nga Pikine dañoo sàgganee Sokh. Waaw, Pikine dañoo gis Ama Baldé, gis Boy Niang, ne ñaar ñii ñooy mbër yi, te fekk ni mbërantaan baa ngi ci suuf muy Sokh. Waaye Sokh it plan wu psychologique sonal ko lool, bëgg di def pour nit ñi gis ko sonal ko lool. Boo ko
Maanaam préparé wuñu woon Sokh daal nga bëgg a wax, bi mu tolloo si jamono ji ñu ko waroon préparé pour mu téye relève.
Bañ ko waree ëmb lañ ko ëmbul. Dafa am Pikine, am Pikine ginnaaw raay ak yooyu. Ñenn ñi néewi doole lool ci wàllum xam-xamu làmb, muy Pikine ginnaaw raay googee. Soo xoolee bàcc seeraas la ko génne ci làmb, loolu ca la bokk, muy ñàkk taxu, muy critique yi nga xam ne da daan génnee ci biir doomi Pikine jëmale ko ci doomu Pikine. Donc la réalité en est que tey ki nga xam ne ni tey moom mooy Sokh, nañ ko war a jàppale, jàppale wuñ ko. Mbër maa ngi fa nag, mbër maa ngi fa. Gis naa ko tamit muy entraîné, waaye état de forme bi mu yor bay boo mu toj ko na gaaw. Waaw, yorut état forme mu mbër de, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, na ko toj ba mu toj tojootu.
Ah, Sokh mu ngi si état de.
Non, loolu du état de forme mu mbër, loolu du ci mënu ci am rapidité, fàtte ko. Boo dee bëre ko woyof rek da ngay am problème. Waaw, na defaraat état de forme bi. Man nag dama koy baaxee ndax xam naa ne mbër gaa ngi ci moom, wax dëgg Yàlla mbër gaa ngi ci moom de. Sokh xanaa xamoo bu Pikine dooloo benn ne Sokh lañ gëm rek, Sokh fi mu toll nii su waa ji day dem. Bilaa wallaay.
Mais kon yow li ngay wax, c'est-à-dire maanaam kon mooy ba muy bëreeg Mama Lamine, am na ay prise yu mu doon tenté pour def ko, maanaam bëgg na ko def, mais mobilité bi yaram bi waroon na am moom la amul quoi, moo waral mënul def loolu mu bëgg a def.
Mais Sokh xanaa xamoo lu Waaw, Sokh loolu problème am.
mu si bopp bi quoi.
Sokh bi muy bëreeg Jackson sax da ngay gis prise ba mu bëggoon a def, poids ba may ko ko.
Mën na ko, mais poids ba.
Poids ba ko mayut, na toj boppam. Toj bi nag bu ko nanguwut mooy ñàkk entraînement gu metti gi. Xam nga ne dafa yomb, mbër na la maa ngi entraîné ji, dem jim daw, nga gis ko mu yëkkati poids, nga gis ko mu tëb mu wàcc. Mais Sokh bu ñu naan ko entraînement mooy programme d'entraînement. Waaw, psychologiquement il est pas là. Xam nga lu tax? Parce que Sokh ci boppam il a été traumatisé par les Pikinois. Ndax nag góor la seq kook Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ak yeneen mbër mbëraat yi nga xam ne nii ay Jacob la ak ñooñee. Donc saa bu xoolee miroir rek poser question ne lan moo tax sama làmb di naqari, rakk ja tamit war a génn génn ba yéex. Muy ay questionnement yu bëri yoo xam ne ni waa Pikine ñoo ko ci war a mën a jàppale. Ku ci mel ne rakam joojee muy Sokh mu ndaw, état physique macha Allah, lan moo ko dese? Ñu ne la aspect psychologique moo ko manqué. Moo tax ma ne des fois nit nga koy dimbali du dërëm nga koy dimbalee, des fois nit nga koy dimbali du entraînement nga koy dimbalee, des fois nit ci aspect psychologique nga koy dimbalee. Sokh loolu la soxla. Xëy na nag kii di Tata Pël dana ca def dara, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaw, tooñ.
Non, tooñu ma de.
Mais c'est di si rax përëm quoi.
normal Jabar lu muy jariñ.
Waa jabar day toppatoo. Jabar Mbëri am jabar dañuy gën a am, dañuy am doole, dañuy am toppatoo.
Waa jabar day indi jëkkër. Déggoo, moo tax man la Tata Pël war na caa def dara ndax jabar day indi jëkkër.
Dëgg la.
Sokh combat am bu mettee woon naqaree nii, tey mu jékki-jékki fat ki nga xam ne nii moom mooy Pël. Pël war na koo indi na ko chéri da ngaa war a daan na leer. Ah, yow it na leer rek te xam naa ne Pël rek.
Voilà, loolu am na solo.
Rentaan baa ngi ci suuf muy Sokh. Waaye Sokh it plan wu psychologique sonal ko lool, bëgg di def pour nit ñi gis ko sonal ko lool. Boo ko
Maanaam préparé wuñu woon Sokh daal nga bëgg a wax, bi mu tolloo si jamono ji ñu ko waroon préparé pour mu téye relève.
Bañ ko waree ëmb lañ ko ëmbul. Dafa am Pikine, am Pikine ginnaaw raay ak yooyu. Ñenn ñi néewi doole lool ci wàllum xam-xamu làmb, muy Pikine ginnaaw raay googee. Soo xoolee bàcc seeraas la ko génne ci làmb, loolu ca la bokk, muy ñàkk taxu, muy critique yi nga xam ne da daan génnee ci biir doomi Pikine jëmale ko ci doomu Pikine. Donc la réalité en est que tey ki nga xam ne ni tey moom mooy Sokh, nañ ko war a jàppale, jàppale wuñ ko. Mbër maa ngi fa nag, mbër maa ngi fa. Gis naa ko tamit muy entraîné, waaye état de forme bi mu yor bay boo mu toj ko na gaaw. Waaw, yorut état forme mu mbër de, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, na ko toj ba mu toj tojootu.
Ah, Sokh mu ngi si état de.
Non, loolu du état de forme mbër, loolu du ci mënu ci am rapidité. Fàtte ko, boo dee bëre ko woyof rek da ngay am problème. Waaw, na defaraat état de forme bi. Man nag dama koy baaxee ndax xam naa ne mbër gaa ngi ci moom, wax dëgg Yàlla mbër gaa ngi ci moom de. Soq xanaa xamoo bu Pikine dooloo benn ne soq lañ gëm rek, soq fi mu toll nii su waa ji day dem. Bilaa wallaay.
Mais kon yow li ngay wax, c'est-à-dire maanaam kon mooy ba muy bëreeg Mama Lamine am na ay prise yu mu doon tenté pour def ko, maanaam bëgg na ko def, mais mobilité bi yaram bi waroon a am moom la amul quoi, moo waral mënul def loolu mu bëgg a def.
Mais soq xanaa xamoo lu Waaw, soq loolu problème am.
mu si bopp bi quoi.
Soq bi muy bëreeg Jackson sax da ngay gis prise ba mu bëggoon a def, poids ba may ko ko.
Mën na ko, mais poids ba.
Poids ba ko mayut, na toj boppam. Toj bi nag bu ko nanguwut mooy ñàkk entraînement gu metti gi. Xam nga ne dafa yomb mbër na la maa ngi entraîné ji, dem jim daw, nga gis ko mu yëkkati poids, nga gis ko mu tëb mu wàcc. Mais soq bu ñu naan ko entraînement mooy programme d'entraînement. Waaw, psychologiquement il est pas là. Xam nga lu tax? Parce que soq ci boppam il a été traumatisé par les Pikinois. Ndax nag góor la seq kook Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ak yeneen mbër mbëraat yi nga xam ne nii ay Jacob la ak ñooñee. Donc saa bu xoolee miroir rek poser question ne lan moo tax sama làmb di naqari, rakk ja tamit war a génn génn ba yéex. Muy ay questionnement yu bëri yoo xam ne ni waa Pikine ñoo ko ci war a mën a jàppale. Ku ci mel ne rakam joojee muy soq mu ndaw, état physique macha Allah, lan moo ko dese? Ñu ne la aspect psychologique moo ko manqué. Moo tax ma ne des fois nit nga koy dimbali du dërëm nga koy dimbalee, des fois nit nga koy dimbali du entraînement nga koy dimbalee, des fois nit ci aspect psychologique nga koy dimbali. Soq loolu la soxla. Xëy na nag kii di tata Pël dana ca def dara, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Bàyyil tooñ.
Non, tooñu ma de.
Mais c'est normal
parce que xam nga jabar lu muy jariñ.
Waaw, jabar day toppatoo. Jabar Mbëri am jabar dañuy gën a am, dañuy am doole, dañuy am toppatoo.
Waaw, jabar day indi jëkkër. Déggoo, moo tax man la tata Pël war na caa def dara ndax jabar day indi jëkkër.
Dëgg la.
Soq combat am bu mettee woon naqaree nii tey mu jékki-jékki fat ki nga xam ne nii moom mooy Pël. Pël war na koo indi na ko chéri da ngaa war a daan na leer. Ah, yow it na leer rek te xam naa ne Pël rek.
Voilà, loolu am na solo.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.